Daa xeeboo li nga sañse.
Mun ma kaa xeeb. Pape Issil moo fi jaar. Adama sama xay bi ta oto indi ma.
D'accord, ok, nga ñëw sa bésu yaay, parce que ku la xam ne Ndeye Gueye ci ñi la yar ci la bokk. Lan ngay wax ci Ndeye Gueye?
Mooma dara ba si moom laa nekkoon, mooma dara ba. Mooma dara ba si moom laa nekkoon. Moom laa nekkoon si mooma dara ba. Mooma dara ba. Mooma dara ba si moom laa nekkoon, mooma dara ba.
Ok, lan ngay wax ci moom? Lan nga xam ne dund nga ko loo xam ne daf la marqué ba boo ko xalaatee rek, loo li nga xam ne dund nga ko yow ak Ndeye Gueye, loo xam ne moom moo la gën a marqué bi gën a ci moom nga nekkoon?
Waaw, loolu dafa yàgg. Olof Njaay ne lu yàgg loolu dëgg la. Dama nekk si moom, muy xeex na man, di xuloo na man. Ma ànd ak moom ba dool du dara. Ànd ak moom, ànd mu métti lool, ma ànd ak moom dégg sama yaay la. Yenn saa na ma tappaas ko, wax ko wax ju rëy. Waaw, dama ko waa xam na ma. Dama comprendre.
Mais lu tax muy sa yaay nga di ko tàmpas te ku la xam-xam bëgg yaay gi ne ci yow?
Man ne bàyyiwuma kenn, xam naa bàyyi. Yàlla bàyyi Sëñ Tuubaa kay. Ñëpp laa ko mën a si Yàlla Sëñ Tuubaa. Ñëpp laay xuloo, ñëpp laay xeex, man na si Yàlla Sëñ Tuubaa. Yàlla Sëñ Tuubaa kese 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 laa xeexalu xuloo moom. Kenn day man. Lan? Dëkk baa ngi taat. Waa Sénégal ñëwati naa. Toota nga demee béttu be. Non, non.
Mais Ndeye daal di ñëw woote dekkal aar, te ñu bari dañ doon wax aar dafa réer. Lan ngay wax?
Aatu dafa jooy. Xam nga naan ki aatu dafa réer, waa aatu dafa jooy. Tey laa ko naan nax.
Loo koy naxee?
Baara Mbay gu fa dara, baara ba wëndeelu si kaw wëndeelu. Wane aar.
Mais sànq Pawlish mi ngi naan li nga sol dara la. Xola.
Man du ma waxal dëmm, du ma waxal mort vivant, du ma waxal koo xam ne bës ko sol si àddunaam. Àdduna da ngay gore. Man Ouzin Keita maa ko taal.
Yaa taal Pawlish.
Saa mu joxe xaalis, saa mu joxe xaalis, saa bu ñu joxee xaalis, mu joxe xaalis bi daw teg ma diir.
Ah bon? Mais ñu gis mu jote ak ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Ahmed Cissé, kooku tëkk ko ne ko 3 jours moo la fi dese, lan ngay wax ci loolu?
Ñoo ñëpp a yem, ay duulkat nan. Ñoom ñëpp ay bës doon sonn, ay duulkat nan. Pare ma ñoom moo ñoo ñëpp a yem, sëriñ si ñu ndawaan di appal ñëpp ay duulkat nan. Ñoo kompaloo, ñoo ànd, ñoo waxtaanoo seen biir.
Ah, da ngaa jàpp ne dil la.
Ay dil la, ay duulkat nan.
Dégg nga ko, mi ngi lay yàqatale, loo koy wax?
Bàyyi ma kii bopp bi comme pajaas.
Ok, lan nga
Moo ñaaw de, moo ñaaw.
Yaa moom ku
Man nawloo ma ko. Te ko dil la, duulkat la, fenkat la, pédophile la.
Mais moom bi ko kii tëkk ko, da ne ko am loo yóbbante àllaaxira, na ko ko jox ndax 3 jours ko jot.
Waaw. Maamam taasu bi.
Yaa ko moom, kon jugal, jugal. Ci loo ne?
Ça va, tranquille.
Yaa ci jàmm?
Ça va.
Mais Pawlish, li nga sañse foo ko teg?
Dama demoon sangu piscine, maa ngi soog a ñëw nii.
Ah, jëloo sañse Pawlish.
Jël ma sama babouche, sama jasneer bi, ni ma ati ni ma bi ko. Nga jël sama montre or bi, sama chaîne or bi kese.
Ok, Pawlish, sa diggante ak Ndeye Gueye ba tax nga bàyyi sa yitte, parce que Pawlish bu ko génnee yombul. En général boo génnee sax ci programme Wally lay doon. Mais tey nga daal di ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Gueye, te Wally ma ngay tëgg fële nga xamante ne moom moo di tëgg, mais da nga ko bàyyi ñëw fii. Sa relation ak Ndeye Gueye?
Parce que yaay ak doom la, mu baax trop, gore, sympa, généreux, yaa ko mu nekk gore lool.
Mais doo
Non, nii laa mel, sinon nga jum, sinon da nga jum, nii laa mel, sinon da ngay déplacé. Xale laa, damaa xew, sinon nga C'est normal, xew la.
Li ngay xewee. Ok, yan qualité moo la gën a marqué ci Ndeye Gueye?
Rafet, neex, jongoma, sexy, mën a lëmbal, saf.
Tey mu ñëw woote dekkal aar, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, xam nga aar moom, souvent boo xewee aar dala yomb. Waaw, boo xewee aar dala yomb. Damaa Xew moo tax. Waaw, loolu problème bi, xew rek. Boo xewee lépp la yomb, damaa xew rek. Xew la.
Mais ñu gis concurrence bi nekk ci milieu art bi. Yàqante bi, yàqante bi nga xamante ne moom moo nekk ci internet bi, lan ngay wax ci loolu?
Maa njëkk a yàq fii, yàqante ci ma lay commencé, ci ma lay njëkkee dëgg, yàqante ci ma lay njëkkee. Ma yàqante ci moom ci ma la njëkkee parce que xale bu reewee day yàq ñëpp, te yow damaa reew du dëgg ah. Waaw, lu lay problème bi.
Mais Pawlish kenn du ko gis mu génn ci internet bi di saaga.
Non, man damaa yaru. Damaa yaru, mun naa réew au fond. Mais man nag je suis fatigué, maa ngi commencé sonn parce que damaa commencé fatigué.
Mais Pawlish, sa diggante ak Cheikh Ahmed Cissé.
Kooku
3 jours la la amaloon ba nga génn ne ku am loo yóbbante àllaaxira na la ko jox.
Mais kooku kaddu la wala mu xam sa wala petit cola wala ndiir wala ñoŋ man kooku lan la?
Laaj naa la ko.
Kii lu mu sol lan la? Xam nga lu mu sol nii? Darab. Darab la sol, darab, darab la sol, darab la sol. Eh waay. Bete sooke xool daala mi. Bete sooke. Xam nga sooke.
Mais Pawlish, lan ngay wax ci Cheikh Ahmed Cissé?
Ci Ahmed Cissé, ah kooku moom non, bu na damay dee, duñu ay nawle maa ngi moom, du dëgg, duñu ay nawle. Maa ngi commencé sonn, jógal bala maa énervé, jógal. Ci Fatick.
Combat ak ñàkk noo koy waaj?
Dinaa ko dóor a dóor a dóor a dóor a barke sëñ Bamba. Tey dóor tey lañ def.
Xar yaa nga ndaam, bëy yaa nga ndaam, xar yaa nga ndaam, bëy yaa nga ndaam. Man Ouzin Keita, man Ouzin Keita, man Ouzin Keita. Murit bii, murit bii, murit bii, murit bii. Dégguma leen, dégguma leen. Cum ñëwal, dégguma leen. Xar yaa nga ndaam, bëy yaa nga ndaam, xar yaa nga ndaam, bëy yaa nga ndaam. Dukat, dukat leen, Bamba jël na ko. Ah, dukat, dukat leen, Bamba jël na ko. Dukat, dukat leen, Bamba jël na ko. Man Ouzin Keita, man Ouzin Keita. Man Ouzin Keita, man Ouzin Keita. Bu ma nekkoon moom it, Maka lay doon. Wara kunka, wara kunka. Maka baa ngi nii, Maka baa ngi nii, xar yaa ngi nii, yaay ñaaw, yaay ñaaw. Golo gaa ngi nii, golo gaa ngi nii. Waa ma ne waa Guédiawaye kan mooy tàng nee ma Pawlish. Waa Guédiawaye kan mooy tàng? Kan mooy tàng?
Mais da ngay taxaw, xam naa ni sama moromu yaay nga, mais kay nga taxaw rek. Kay amul xeex parce que tey suñu yaay moo xewle. Suñu yaay xewle nga sol tey nga niroog zoke. Kon c'est normal tey nga mel nii. Dañuy waxtaan rek te may mu taw bu tawee tey di nga yóbbu fii yëpp ay kii tey di nga sol kii nag tàkkal ma yu xew yooyu. Tey kii sunu yaay la Ndeye Gueye, man sax kenn xamuma bàkkoo ci ay sabax yooyu, man internet, TikTok, Instagram, Twitter, loolu la xam déjà. Te en plus ku ñàkkoon am na, damaa ñàkkoon de parce que fii laa dëkkoon, fa laa yoroo, fa laa defee lépp. Kii fii la juddoo Tamba. Boo ko xoolee ni mu mel, xam naa temps yi kii lay jaay diw moom. Diwam baax na. Kaay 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 kaay, tey dañuy waxtaan. Ama jël. Fii amul micro, fii benn micro ñi ma lañ bëgg, tëggee bi xanaa xaw ma lañ bëgg. Yow amatoo saaf, ba ma jëlee micro bi nga ñàkk saaf, doo ko laalaat.
Kaay kaay jël.
Non, micro bi moom day sox mi mel na. Mais ndéygee yow dafa mel ne da ngaa bëgg Ouzin nag. En plus nga dindi sa fermeture bi bala ngaa dee. Mais bu xeex du am doo. Ndéygee kii du xeex nag. Da ngay surse tey surse la.
Allo.
Tey man ak yow dañuy acapella tey ngeen xam ni maa dàq way tey laa lay ñuus ba nga nelaw.
Pawlish Mbaye xam naa yow bokk.
Non, amul xuloo, dañuy waxtaan.
Ci mbokk
Waaw, mun naa la bàyyi nga wax après nga ma wax.
Man damaa naturel.
Merci chérie.
Man boole ma dara.
Ok.
Man boole ma dara wax.
Bah oui.
Caméraman monte bi ngeen daanu.
Ok.
Caméraman bu ngeen mën leen jaar daal yi ne samay daal. Yéen ñi xam poète, yéen ñi xam poète.
Moom deux lay sol.
Yéen ñi xam poète.
Non, teel sa micro dafa teg fekk trop.
Yéen ñi xam poète eh.
Teel ko.
Yéen ñi xam poète.
Léegi nag dañuy waxtaan tuuti tey.
Yéen ñi xam poète.
Da ngay def ndànk. Damaa bëgg tey ñu def aar tuuti.
Aar nga ma woo.
Tey ñu xool ñu dàq way man ak yow.
Waaw, dëkk aar.
Tey barke Seydina Muhammad, ñëpp a ngi ñuy seetaan. Tey dañuy xool ku nekk xale wala ku nekk mag, dañuy woy octave ca kaw, man ak yow. Waaw.
Kontaan naa si loolu ndax dama gëm aar, forcé ma dara. Caméra xam laa soxla. Waaw, lii laa soxla.
Bu ko Yàlla neexoon, bu ko Yàlla neexoon, mu def la kew wala Petit Cola wala Ndiir wala Ñoŋmaan. Ouzin, bu ko Yàlla neexoon, bu ko Yàlla neexoon, mu def la matu kooy wala kuttu wala ñombaar wala mbaxalu Saalum wala caw juum. Non, amul noobal, non, bu ñu jàpp gaam ne ku jàpp gaam moo ñuus la. Amul jàpp gaam.
Pay Pay Da ngay defante, da ngay Da ngay yuuxu.
Amul jàpp gaam. Amul jàpp gaam. Xam ni tey maamul fii.
Da ngay yuuxu, ma yuuxu.
Tey yuuxu ma yuuxu, amul ay noobul ak yooyu. Fii amul noobal, fii amul ay noobul. Yow fii ay kay day acapella rek.
Eh, ba ma laalee.
Jàppale ma jantal. Pawlish Mbaye dafa jantal. Gàtt ma njoolu ma tay tuba la yor. Jantal. En plus ak Pawlish Mbaye dafa jantal. Sax man bi ñoo réew waay. Jantal. Ku xew.
Man Ouzin Keita.
Pawlish Mbaye dafa jantal. Gàtt ma njoolu ma tay tuba la yor. Jantal waay. Kii mooy jaay bala néew yaa booy. Am deux voitures doxe ak balan waay. Jantal ku xew. Pawlish Mbaye dafa jantal. Gàtt ma njoolu ma tay tuba la yor, sama yaay di kay waay. Ay xanaa. Ouzin Keita dafa yow baax. Mbokk yi, léegi ma bàyyi micro bi, maa ngi dem.
Xama laa soxla. Man dama waalo Ouzin waalo. Man dama waalo. Man dama waalo. Man dama waalo. Man dama waalo.
Masa, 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 masa. Masa, xanaa xamoo ñii ma leen bëgg.
Waa jëlal lépp, leen bëgg, jëlal lépp, Pawlish Mbaye.
Waaye amoo sant, yow xewi nga.
Pawlish yaa gën a xew.
Ah, da ngaa yàgg ci ah man mi nga xam ne.
Man dama man forcé ma dara.
Léegi kaa leen Baara Mbaye.
Forcé ma dara.